بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah.
صدق الله العظيم.
Jërëjëf Serigne Ibrahima Sy ci njàng mu sell mu am solo moom. Kon dañuy wéyal programme bi rek, jox Serigne Mbacke Diop Xodar mu daal di dalal mbooleem gan ñi nga xam ne nii teew nañ ci jataay bu am solo bi. Kon waaw, kon ñu jox Serigne Mbacke Diop Xodar rek mu daal di dalal gan ñi nga xam ne nii teew si nañ ci jataay bu am solo bi, ñu door a dugg nag ci finalu génie en herbe bi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin alkarim wa ala Ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wattamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci weer wu màgg wi nga xam ne ci lañ nekk ak barab bu tedd bi di Daaray Kaamil. Nuyoo yi ak ziyaar yi ñu ci jiital al xalifatul am lil muridin Cheikh Mamadil Muntaqa, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala sàmm ko, aar ko ba naalim naalal lislaam ak yoonu murid mu eggale yépp te ñaan ko ak moom. Di jiital ci nuyoo yi ci barab bii nga xam ne fi lañ nekk suñu waajur Sëriñ Moustapha Diatara mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk barab bu am solo bii, doon barabub xam-xam, doon barab bu ñuy gëstoo, waaye doon barab boo xam ne dañ fiy jàng ak di fi jàngale. Tey jii nag di 28 ci weeru koor, ñu dajee fi ngir tëj jataayi xam-xam yi nga xam ne ñi ngi ko doon amal bi koor gi teroo ba léegi. Te jataay yooyu ñii ma dendal di lenn ci commission bi nga xam ne ñoo ko doon taxawee ànd ci ak Serigne Moustapha. Kàddu yi nag ci ñeenti mbir rek lañ koy tënk. Bi ci njëkk mooy danañ dalal gan ñi nga xam ne teewe nañ jataay bu am solo bi, jëmale ci ñoom ay cant. Ñaareelu tomb bi danañ leeral it jubluwaay yi tax ñu doon taxawee jataay yi nga xam ne mooy jataay yi xam-xam. Ñetteelu tomb bi danañ leeral xeeti jataay yi nga xam ne moom lañ doon amal ci barab bii, yan jataay la. Ñeenteel bi ñu tëjee ko nag ay cant yoo xam ne dañ koy jëmee ci yenn ci ay mbokk yoo xam ne jàpp nañ ci liggéey bi bañ tàmbalee ba léegi, moo xam ci wàll madda wala moo xam ci wàll maana, muy ci seen alal wala ci seen xam-xam. Kon dañuy njëkk rek ci dalal gan ñi nga xam ne ñoo teew ci jataay bu am solo bii, ci turu Sëriñ Moustapha Diatara mi jiite barab bi ak ci turu Sëriñ Basiru Diatara mi nga xam ne moo jiite commission bi nga xam ne mooy commission scientifique bi. Ñu ngi leen di dalal dalal goo xam ne gu yaatu lool, mbooleem sëriñ si nga xam ne teew nañ fi ak mbooleem borom xam-xam yi ak mbooleem ñi nga xam ne dañuy yëngu ci xam-xam. Di wax ne nag bis bi nga xam ne moom lañ amal tey dañ ko dara jaale kenn koo xam ne ku ñu xam ci yoonu murit, muy Sëriñ Mouhamadul Mahmoud Ñang.
Doon koo xam ne jataay bii ñu ne wala barab bii ñu ne am na ay taxawaay yu rafet yoo xamante ni doon na ko fi taxawee. Ndax Sëriñ Abdul Ahad mi nga xam ne moo ko sosoon, bi muy taxawal barab bi doon na ko yónni lu baree bari, muy dem ci réewi naar yi lu ci mel ne Égypte di ko fa jëndal ay téere, mu taxaw ca taxawaay ba gën a rafet. Xëy na ngir loolu moo tax Sëriñ Moustapha at mu ne muy bàyyi xel ñoo xam ne am nañ liggéey yu am solo yuñ liggéey ci daara ji, mu leen di dara jaale bisi. Ndax jàpp naa ne biñ ko tàmbalee ba léegi li ëpp ci ñiñ koy dara jaale dañoo am ak jokkoo ak bibliothèque bi. Loolu nag doon junj bu am solo boo xamante ni wareef na koo bàyyi xel. Su ko defee tomb ñaareel bi muy jubluwaay yi nga xam ne moom la ñu am ba tax ñu doon taxawal jataayu xam-xam yu am solo yii, moom it danañ ko tënk ci ñeenti tomb. Tomb bi ci njëkk mooy dundal weeru koor, jaare ko ci tasaare xam-xam ak culture bu lislaam, waaye jaare ko ci tasaare njàngaleem yoonu murit, di def ay waxtaan ci wàllum diine, waaye di def ay tijjee, di def ay musabaqaat saqaafiya muy sénéaner bu ak musabaqatul mutuun boo xam ne dañ ci natt gone yi ci seenu mokkal ak dégg lenn ci mbindum sëriñ bi. Ñaareelu jubluwaay bi mooy fexe ba ndaw ñi nga xam ne ñooy gëstu xam-xam ak ndonga daara yi di man di ñëw ci bibliothèque bi ngir liir ak gëstu xam-xam. Bokk na ci jubluwaay yi tax ñu ko doon taxawal. Jubluwaay ñetteel bi mooy fexe ba def ci ndaw ñi, rawatina ndongay daara yi, culture générale ak culture l'islam ak culture mouridisme. Ñeenteelu jubluwaay bi mooy fexe ba dox jëm ci benn le école franco arabe yi ne ci biir Touba ak école arabo islamique yi, ndax jàpp naa ne jataay yi ñuy amal di leen ko dara jaale ak ñuy bokk ci sénéaner bu yi di ci teew, seeni jàngalekat di fi dajee, ndongo yi di fi dajee, loolu mën naa jur ab xamante, waaye loolu mën naa jur weccoo ci wàll ay njariñ. Su ko defee nag xeeti mbir yi nga xam ne moom lañ doon amal ci daara ji mu yëngutuy xam-xam yi, yëngutu yooyu mëneef na koo tënk ci ñaar yi ci gën a fes. Bi ci njëkk mooy ay muxaadaraat, muy ay waxtaan yu ñuy amal ci wàllu diine. Waxtaan yooyu nag biñ koy amalit doon nañ ko amalee ci anam goo xam ne day làmboo domaine yu baree bari. Domaine yooyu bokk na ci, am na ci xeeti thème yoo xam ne buñ koy tànn day doon thème yoo xam ne dafay laal diine lislaam, lu jëm ci koor ak i atteem ak lu ci aju. Maneef na cee joxe exemple comme boobu. Waaye am na ci domaine yoo xam ne day doon lu jëm ci wàllu social, muy dundinu nit ñi ci boppam. Waaye am na ci domaine yoo xam ne day jëm ci wàllum santé, muy wér-gi-yaram. Am na ci domaine yoo xam ne dafay jëm ci wàllu économie, muy koom-koom. Am ci domaine yoo xam ne day jëm ci wàllum soufisme, rawatina yoonu murit. Nga ne buñ dee tànn thème yi, domaine yi ma tudd, domaine bu ci nekk danañ gis ne dana ci am wàll woo xam ne danañ ko ci jagleel ak wàll wu yaatoo yaatu. Su ko defee bokkoon na ci xeeti yëngutuy xam-xam yi ñu doon amal ci daara ji muy ay séminaire bu wala ay musaabaxaat. Musaabaxaat yooyu nag ay xaaj la woon. Bu dee musaabaxa thaqaafiya bi nga xam ne mooy séminaire bu biñ gën a miin, dañ ko doon def ci forme boo xam ne day nekk sakal jam fardi, nga nekk école bu ne dafay tànn benn élève mu représenté ko ci daara ji. Doxoon nag ci diggante école franco arabe yi ak arabo islamique yi nekk ci biir Touba. Beneen musaabaxa bi jëmoon ci musaabaxatul mutun lil xifs wal fahm, maanaam musaabaqa boo xam ne dañ ci doon jongante ci téere yi Serigne Touba yi, di ci natt mokkalu gone yi ak seenu dégg téere yi. Loolu ñu jagleeloon ko daaray majaalis yi nga xam ne ñoo yëngu ci jàng xam-xam ci réew mii di Touba, rawatina dëkk bii di réew mi di Sénégal, rawatina dëkk bii di Touba. Su ko defee nag musaabaxa yooyu buñ ko daan amalit daan nañ sàmmonteeg mbir yi di waaj a ñëw. Laaj yi nga xam ne daan nañ ko laaj mu jëm ci gone yi, doon nañ ci sàmmonteeg mu doon luy am tanawo, maanaam am ak wuute. Waaye doon nañ ci sàmmonteeg mu am sumuliya, doon lom te dafay matale. Doon nañ ci sàmmonteeg mu dëppoo ak niveau gone yi nga xam ne ñooy jàng ci école yooyu ñu tuddoon sànq ci ginnaaw.
Ndax doon na làmboo domaine yu wuute. Laaj yi am na ci yom te ni ci wàllu diine la jëmoon, am ci yom te ni jëmoon ci wàll langue arabe, am ci yoo xam ne jëmoon ci wàll science, am ci yoo xamante ni jëmoon ci wàllu social, am ci yoo xam ne jëmoon ci wàllum culture générale ak culture mouridisme. Nga am ne musaabaxa yi, musaabaxa bu nekk daan na am luy tolloog 42 laaj. Xëy na bii nga xam ne moo koy tëj moom rek moo ci amul 42 laaj, ngir sàmmonteeg waxtu wi dañ koy def mu doon 33. Suñ boolee laaj yi nga xam ne moo fi jotoon a rot yépp, day toll ci 200 laaj ak benn. 200 laaj yooyu ak benn yi fi jot a jàll ci ay musaabaqa, liñ ci tontu mi ngi toll ci 67,5. Xëy na bu mujj bi rek lañ ci boolewut. Kon da ngay gis ne buñ ci boolee bu mujj bi, njort nañ ne dana jege 100 laaj. Kon day mel ne lañ du tontu mooy ëpp li nga xam ne jot nañ ko tontu. Loolu nag tax na laj na bii nga xam ne ñooy taxawal jataay yu am solo yii am ak càkkutéef goo xam ne dañ koy sàkku ci mbooleem école yi nekk ci Touba, ñu gën a sonn ci niveau gone yi, rawatina ci wàllu culture ak domaine yi nga xam ne moom la laaj yépp, ñu gën cee sonn, gën a jox gone yi xam-xam bu leer. Ndax gis nañ ne laaj yi jëmoon ci wàllu lugha arabiya, muy langue arabe, laaj yi ci bëree bëri da doon tolloo ak niveau gone yi, waaye yu ci bëree bëri mel na ne tontuwuñ ko. Xëy na bu dee culture générale it, yu ci bëree bëri yi ñu leen doon laaj, jàpp nañ ne gone yi waroon nañ koo mën a tontu. Kon ñu gën a dëgëralaat li nga xam ne mooy musaabaxa saqaafiya ci biir école yi, te tey jàppale gone yi, ndax dana leen gën a bëggloo xam-xam, waaye dana leen gën a soññ ci ñuy gëstu, ndax it daa bokk ci njàng mi. Du caaga ne école dañuy jàng rek, suñ paree wàcc daal di tasaaroo. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bu dee nag musaabaxa bi nga xam ne moo nekkoon musaabaxatul mutun, ren jii ñu tànnoon Saadatu Tullaab, muy téereb Sëñ Tuubaa bu am solo ci jàngale langue arabe, mu doon ñaareelu tajriba, ndax daaw ñi ngi jëloon Tasawudu Sigaar. Foofoot commission bi ñu ngi sàkku ci mbooleem jàngalekat yi nga xam ne ñooy jàngale majalis ci dëkk bi di Touba, ñu gën a sonnaat ci mokkalu gone yi téere yi ñuy jàng. Ndax seetlu nañ ne bu ñu def musaabaxa yi, am na ci gone yu baree bari yoo xam ne jàmbaar la ñuy doon lool, danañ mokkal, waaye danañ gisaat ci biir ay benn benn yoo xam ne seenu mokkal day des bu baax a baax, wala sax suñ mokkaleet wérum njàng mi di ko jàng nañ ko war a jàngee, baat bu nekk fa mu war a génnee ñu ko fay génnee. Seetlu nañ la looloot des na bu baax a baax, te jàpp nañ ne ci njàng mi la bokk, ñu war cee gën a sonn bu baax a baax. Ak it gone yet téere yi ñuy jàng ñu di ko dégg, na du caaga ne dañ koy mokkal rek, ndax mokkalu kase gu àndut ak dégg amul njariñ, waaye dégg gu àndut ak mokkal amul njariñ. Ñaar yépp dañ koy soxla, kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Su ko defee nag, ci tomb bu mujj bi, ay sant yoo xam ne dañ koy jëmee ci ay mbokk yoo xam ne liggéey bi biñ ko tàmbalee ba léegi ñi ngi koy ànd ak ñun. Dañ koy jiital arrabita al xadimiya lil baaxithina wa daarisin, di mbooloo moo xam ne dañuy gëstu xam-xam, doon ñoo xam ne ñu sonn ci mbindum Sëñ Tuubaa bi lañ. Ñooñu nag at yi jàll, prix yi nga xam ne moo nekk suñu kanam, daan nañ ci am taxawaay yu am solo yuñ ci daan taxawee ci téere yi nga xam ne ñoo ngi koy génnee. Kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. Di sant tamit njiitul Touba Vision, muy Serigne Khadim Seck. Bi koor gi tàmbalee ba léegi, jataay yi mi ngi ko ànd ak ñun, di ci daj coona bu méttee mett, waaye mosuñu koo dégg mu jàmbat dara. Kon Serigne Khadim, mbooloo mi ñu ngi lay sant ci turu Serigne Moustapha, cant goo xam ne am na tàmbalimaay waaye amul yemukaay. Waaye tamit noonu la ñuy sante mbooleem organes yi nga xam ne ñoo ko daan jàllale, moo xam muy ay télévision lu mel ne Touba TV, moo xam muy ay site internet lu mel ne Rafa TV, Académiyatu Minan, lu mel ne Saxum Touba, Bisri TV ak yeneen yi ci des. Ndax xëy na buñ limee duñ matal, moo tax suñ tuddee ñenn ñi rek day yóbbaale ñeneen ñi ci des. Waaye noonu la ñuy santee tamit partenaire boo xam ne jàpp na ci liggéey bi bu baax a baax, muy Mobile Saint, nekk foofu ci 28 ci wetu marché Ocass, di jaay ay téléphone portable ak yu mel noonu.
Wax dëgg Yàlla, ren jii ànd na ko ak ñun ba prix yee ngeen di gis mu ne ci kanamu gone yi, yu ci bëree bëri maneef naa wax ne ñoom ñoo ko joxe ngir barkeeloo ko ci liggéey bi. Donte ne sax xëy na ki ko def bëggul ñu tudd turam, waaye nag ku def lu baax faaw ñu sant la, ndax ku dul sant doomu aadama yi doo sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Waaye noonu la ñuy santeet Serigne Cheikh Sidaat Mbodj, moom mi nga xam ne moom imprimerie bi nga xam ne mooy 18 safar, moom it jàpp na ci liggéey bi bu baax a baax. Noonu tamit la ñuy santee waa DES ci njiitul Serigne Babacar Ngom ak mbokkam Serigne Mandiaye Ngom, ñoom it jàpp nañ ci liggéey bi bu baax a baax. Bañ ko tàmbalee ba léegi mën naa ne at yi yëpp ñu ngi koy ànd ak ñun. Am na ay benn benn yoo xam te ni def na leen sant, Serigne Ibrahima Ndiaye nekk Dakar ak Serigne Souhaïbou Ndiaye nekk Angleterre ak Serigne Alhaji Kebe, ñoom ñii ñëpp ñu tudd, kenn ku nekk ci ñoom jàpp na ci liggéey bi bu baax a baax a baax. Ndax ku ne xam ne ne jataay yi ñuy def ay woroomi xam-xam lañ ciy woo, ñuy bàyyi ko ci ay barab yu soree sori, ak waxtu wi ñu koy def doon waxtu wu tàng, waaye ànd ak loolu lépp ñu ngi koy ànd ak ñun. Léeg-léeg du ñàkk suñ defee waxtaan ba pare ñu yeewee leen dara, te loolu ñu leen di yeewee mbokk yi bokkoon nañ ci mbokk yi nga xam ne ñoo ci doon taxaw. Donte ne sax ñu bëree bëri ci ñuy def waxtaan yi ñoom xëy na loolu du seen jubluwaay, dañ koy def rek te Yàlla tax, waaye nag déplacement ku ñëw defal la waxtaan, su demee bay waaja tàggoog yow war nga am loo teg ci ay loxoom. Loolu rek mooy li tax ñoom it ñu jàpp ci bu baax a baax. Di sant tamit mbooleem école yi nga xam ne te jël nañu seeni bunt, ndax musaabaxa saqaafe yi yaakaar naa bu ma jumul 16 école bokkoon nañ ci, te 16 école yooyu yépp ci biir Touba lañ nekkoon. Waaye di sant tamit mbooleem daaray majaalis yi nga xam ne ñoom it participé woon nañ ci, bu ma juumul 6 daaray majaalis bokkoon nañ ci. Noonu tamit la ñuy sante mbooleem waxtaankat yi nga xam ne ñoo doon waxtaan di jàpp ci liggéey bi bu baax a baax a baax. Xam naa dañ ci tudd rek suñu waajur Baye Serigne Mbacke Abdourahmane mu yóbbaale ñi des ñëpp. Daara ji gis nañ seen jàpp ci liggéey bi, gis nañ seeni taxawaay, ñu ngi leen di sant, Yàlla na leen suñu borom fay aw yiw. Loolu li tax ngeen koy def rek mooy jariñ nit ñi ci wàllu xam-xam. Di sant tamit commission bi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey yu am solo yi ci njiital Serigne Bassir, tuddoon naa ko sànq. Jàpp naa ne bi weeru koor desee 2 weer lañ tàmbalee def ay ndaje di jàngat thème yi ak di tànn thème yi ak di waajal question yi nga xam ne moo jëm ci musaabaxa saqaafiya, muy sëñ Xat Fàkk Sëy mii dend ak man ak al imam Assane Diouf ak Serigne Cheikh Diatara ak mbooleem mbokk yi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi, ñu yoroon wàllum organisation bi, ku ci mel ne Baye Diop, ku ci mel ne sëñ Fallou Ndiaye, ku ci mel ne Serigne Mbacke Ndiaye Luqman ak ñeneen mbokk yi ci des yépp. Bu dee nag musaabaxa bi nga xam ne moo nekkoon musaabaxatul mutuun, nii la demee woon. Ki ci jëloon pee mooy Serigne Fallou Silla, jóge ci Daarul Maarif, moom mi nga amoon 100 poñ yiñ ko doon laaj. Ki ci tege di Serigne Mourtada Mbacke, jóge woon ci majlisu Serigne Sidi Bousso mu lay mu Gédé, mi nga amoon 98 poñ. Ki ci tege woon di Abo Madiana Mbacke, jóge woon ci majlisu alxadimiya bu Serigne Mourtada Touré, mi nga amoon 94 poñ. Ki ci tege di Serigne Cheikhouna Ndiaye, jóge woon ci Daarul Ilmi wal Maarifa di majlisu Serigne Cheikhouna Bousso marché Ocass, mi nga amoon 89 poñ. Ki ci tege di Serigne Imam Mbacke, jóge ci muassasa Al Afiya, mi ngi amoon 50 poñ. Ki ci tege di Serigne Fallou Niang, jóge ci majlisu Serigne Afe Bousso, moom mi nga amoon 3 poñ. Xëy na moom li ko waraloon mooy jaawale téere bi nga xam ne moom lañ tànnoon ak téere ba mu yaakaar ne moom la waroon a doon, moo waral mu am ci 3 poñ yooyu. Kon daal ñi ngi sant ñëpp, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala nongul ñu suñu koor, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala may ñu ñu teewe ko ay ati at, te suñu borom nongul ñu liggéey bi, lépp luñ ci def Yàlla na ko suñu borom nongu ci barkeb Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Serigne Mbacke Diop Xudar ci présentation bu am solo boobu. Kon ñu wéy ak yéen rek ba tey ci programme bi, niñ ko waxee woon léegi rek, daal di jublu ci finalu génie en herbe bi, muy jongante yi nga xam ne nii bi koor gi tàmbalee ak léegi yenn ci ay dongo daara bàyyi ko ci ay école doon nañ ko def ba tey jii di final bi, noonu ko Serigne Mbacke Diop waxee. Ñi leen doon saytu nag, wala groupe bi nga xam ne nii, wala kuréel gi nga xam ne ñoo ko doon saytu ci njiitu Serigne Bachirou Diatara, ànd ci ak Serigne Mbacke Diop Xudar moom doon wax léegi, imam Assane Diouf, Serigne Cheikh Diatara ak Serigne Xatfaka Kabla Sey, ñoom ñoo fas yéene taxaw lépp lu jëm ci génie en herbe bi. Kon xam naa ne dongo yi nga xam ne ñoom ñoo war a jongante ci final bi mën nañoo daal di jege si. Mais balay boobu ñu lim rek délégation yi nga xam ne nii teew nañ ci jataay bi.
Kon dongo yi ñoom mën nañoo jege si ñu lim délégation yi pour gagner temps, ndax ci koor la ñu nekk. Délégation yi nag bi ci jiitu muy
Allah Allah, bismillah bismillah bismillah.
Délégation yi nag bi ci jiitu muy délégation ki nga xam ne nii moom la ñu tuddee bis bi, muy Serigne Modou Mamoun Niang, ki ko jiite di Serigne Afe Niang ak Serigne Cheikh Mbacke. Bokk na ba tey ci ñi nga xam ne nii teew nañu fi muy monsieur Ndiaga Ba bàyyee ko IEF bu Mbacke, Serigne Mourtada Mbacke Abdoul Khadim moom itam teew na fi, proviseur lycée Kérambay di monsieur Aydara moom it teew na fi, Serigne Abdou Hakim Kane directeur école bu Kër Kàbb moom it teew na, Serigne Abdoul Ahad Touré moom itam teew na, Serigne Bara Ndiaye di directeur école bu Tindodi. Waa Ahibahil Khadim def nañ délégation bu am solo ci njiitu Serigne Cheikh Bey. Serigne Moustapha Diagne Mbacke moom itam teew na fi. Waa Daara Hizbu Tarxiya def nañ délégation bu am solo teew fi ci njiitu Serigne Mourtada Sey, Serigne Moustapha Sène ak Serigne Alioune Guèye. Ba tey bokk na itam ñi nga xam ne ni teew nañu ci bis bi muy Serigne Moustapha Ndiaye moom itam di directeur école El Hadji Serigne Sam Mbacke. Waa wilaya ñoom it def délégation bu am solo ànd ko ak Serigne Cheikh Fall Taïb ak Serigne Dame Mbodj. Waa Rawdu Rayaahin ñoom itam teew nañ. Kon li mooy délégation yi nga xam ne ni jot nañoo teew. Ba xam naa ne balaa jataay bee jeex beneen délégation bu fi ñëw rek buñ ko jotee danañ ko daal di siiwal. Kon ñu àgg ñu daal di jàll ci génie en herbe bi ba ci kanam incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wasalaatu wasalaamu ala ibadihi allasina stafa. Mbokk yi fi teew yépp ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell, di leen ziyaare ci weeru koor wi ñu nekk, di leen ci baal aq di baalu aq, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu bëgg a liggéeyal lislaam bi yépp mu liggéeyal ko ko. Di jiital ci nuyoo bi fii ci barab bi ki nga xam ne mooy kilifa ak barab bi Cheikh Mouhamadoul Moustapha Diatara, di ko ñaanal sunu borom tabaraka wa taala mu sàmm ko moom mi nga xamante ni bi moo jiite barab bi te sant ñu liggéey bi nga xamante ni bi ci la ñu nekk ñu di ko taxawee. Ñoo ngi nuyu gan ñëpp di leen dalal, di dugg ci liggéey bi rek ngir njëkkante ak waxtu wi, ndax xam nañ ne waxtu wi xat na lool. Di sant Sëriñ Mbacke Diop bu baax a baax ci leeral yu am solo yi nga xam ne def na ko. Di wax rek ne ñi ngi ñëw ci jongante bi nga xamante ne bi mooy jongante bu mujj bi ci musaabaqa saqaafiya bi nga xam ne doon nañ ko fi def, muy jeune en herbe bi nga xam ne doon na am ci diggante école yi Sëriñ Mbacke Diop tudd léegi. Tey jii nag ñu war a ñëw ci final bi, ñi ko war a seq incha allah mu ngi nekk institut Al Azhar Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke bu Guy Mbind 2, ki leen war a représenté tudd Maguette Niass, ñu ngi koy woo moom mu ñëw teew. Ñu ngi nuyu directeur ba bu baax Cheikh Mouhamadou Mourtada Abdoul Khadim moo ko jiite. Di nuyu tamit directeur institut Al Azhar centre Khadimou Rasoul bu Ndaam, directeur am teew na muy Serigne Ahmadou Samb di suñu directeur di suñu kilifa, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di ko dalal. Moom it école am ci ñi dem final la bokk, ki leen représenté di Serigne Fallou Mbacké, moom it ñu ngi koy woo mu ñëw teew. Ki ci tege mooy institut Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké nekk Daarul Minam, moom it ñi ngi nuyu directeur am bu baax Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñi ngi koy nuyu bu baax. Ki leen teewal di Ibrahima Sey, Ibrahima Sy. Ñeenteel bi mooy muassasatul Afiya di majlis bu am solo, di école boo xamante ni bii bu am solo la nekk fii ci Touba. Moom it ñi ngi nuyu directeur bi bu baax Cheikh Abdoul Ahad Bousso, ki moom it bokk na ci final bi, ki leen teewal di Ibrahima Bousso. Kon ñeenti candidat yooyu incha allah ci ñeenti école yooyu ñoo war a def jongante final bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal azan mawfuuran, di delluwaat di nuyu seeni directeur bu baax a baax. Kon nit ñi daal di dugg ci laaj yi rek. Laaj yi niñ koy doxalee ñoom miin nañ ko, xëy na dañ koy fàttali rek ngir ñi teew. Laaj yi dañ ko def groupe bu njëkk bi, kenn ku ñu nekk ci ñoom day am ñetti laaj yoo xamante ni bi niñ koy laajee dañuy fexe bam tolloo, dañuy fexe ba laaj yi tolloo. Maanaam bu ñu laajee kii lu jëm ci benn domaine, ñi ci des ñëpp ca domaine bu mel noonu ci lañ leen di laaj ba ñetti laaj yi mat. Noonu lañ koy doxalee. Bu ko defee ñuy daal dem ci ñaareelu étape bi. Ñaareelu étape bi moom it ñaari laaj moo fay am incha allah. Day fekk am na ku néew ay point, moom mooy génn, mu des ñett. Bu desee ñett nag ñu dem ci ñaareelu étape bi. Ñaareelu étape bi fenn fu ci nekk ñaari laaj lañ fay am. Fekk amoon na ay laaj yoo xamante ne bi dañ koy xëccoo. Gannaaw bu ñu leen jaglee kenn ku ne sa ñetti laaj, bu ñu noppee dem ci laaj yi ñuy xëccoo. Bu ñu xëccoo laaj yooyu ba noppi nag ci la ñuy xool kan moo ëppalee poñ ak ki gën a néewle. Ki gën a néewle mooy toog, ñetti ñi des fi. Ñu dem ci ñaareelu étape bi. Bu ko defee ñaareelu étape bi kenn ku ci ne ñaari laaj la fay am. Bu ñaari laaj yi noppee ñu dem ci laaj yi nga xam ne dañ koy xëccoo. Bu noppee waatee ñu xool Moom it kan moo ci ñaari ñu ci ëppalee poñ ñu des fa, kenn ki néew lay poñ daal di toog. Bu ko defee ñaari ñooñu tamit ñi demaat ci beneen jongante bi, kenn ku ci ne ñu jox la ñaari laaj ak laaj yoo xam ne dañ koy xëccoo. Bu ko defee kii ëppale ay poñ moom mooy daal di jël raw gàddu gi. Kon ñoo ngi leen di ñaanal bu baax di tàmbali jongante bi. Laaj bi ci njëkk dañ koy jagleel Institut Al Azhar Guy Mbind 2, Maguette Niass moo leen teewal. Laaj bi dafay wax ne ila ay aila lugawiya tantami al lugha al arabia. Xam nañ ne làkk yi dafa am ndey joo xamante ne bi mooy jaboote làkk yu baree bari. Làkku arab ci ban làkk la jugee, ban làkk moo ko jaboote? Boobu laaj boobu soxna Maguette Niass moo ko moom, nekk Institut Al Azhar Guy Mbind 2. Ila ay ailatin lugawiya tantami al lughatu al arabia. Ñu bàyyi xel ne kenn ku ci ne am nga 50 seconde, 30 seconde ngir mën a tontu. Bu fanweer yi jeexee dañuy daal di sëñ Cheikh Jatara moo yor loolu, ñu bàyyi ko xel. Bu ko defee fu mu signalé ne waxtu wi jeex na rek ñi dem ci laaj bi ci des.
Abraniya.
Abraniya, tontu boobu wérut. Abraniya mook arab ñoo bokk fu ñu jógee. Làkk bi ñu jógee nga xam ne moo leen jaboote moom la ñuy wax assaamiya, moo jaboote arab, jaboote al ibraniya, jaboote al làkk éthiopien yi ak làkk yu baree bari ci làkk assaamiya lañ jógee. Làkku arab foofu la jógee. Institut Al Azhar Ndaam, Sëriñ Fàllu Mbàkke, sa laaj mu ne ila ay ailatin lugawiya tantami al luxatul faransiya. Làkku français ban làkk moo ko jaboote, ci ban làkk la jógee?
Latin, latin.
Latin, voilà, tontu boobu wér na, ci latin la français jógee. Institut Cheikh Mouhamadul Bachir Ibrahima Sy moom dafay laaj maa hiya luxa allati yataxaddasu biha ahlu Iran. Waa Iran ban làkk la ñuy làkk? Iran ban làkk la ñuy làkk?
Arabiya.
Al arabiya, déedéet, tontu boobu wérut. Liñ daa def mooy dañ ko daa jox mbooloo mi, waaye comme tey temps bi dañoo jatt, maanaam élèves yi teew lañ daa jox laaj bi, delloo leen ko, ku ko ci xam tontu ko. Bu ko defee ki ëppalee lu mu tontu ñoom it ñi daal leen jox neexal. Waaye tey loolu dañ koy leb ba ban yoon ngir jataay bi ni mu bindoo ak waxtu wi xat na. Iran farisiya la ñuy làkk, ay perse lañ. Luxatul farisiya moom la ñuy làkk, làkkuñu arab. Muassasatul Afiya, sa laaj mu ne maa hiya luxa allati yatakallamu biha aktharu adadin min annaasi fil aalam. Làkk bi nga xam ne li ëpp, maanaam làkk bi ëpp ay nit yu koy làkk ci àdduna bi, ban làkk la ci jamono bii nga xam ne moo gën a bari ay nit yu koy wax?
Al lughatu as-siniya.
Al luxatu siniya, wax na dëgg, mandarin, mandarin lañ koy tuddee, mooy al luxa siniya, mooy làkk bi ëpp lu ñuy wax ci àdduna bi. Kon tontu na laajam. Soxna Maguette Niass, sa ñaareelu laaj mu ne waddex al farq bayna kullin min al mustalahayn al aatiyayni fil maana. Ñaari baat yi ñu lay bëgg a jox, lan mooy seen différence ci seen sens? Baat bu njëkk bi mooy atturaabu, laaj bu ñaareel bi, baat bu ñaareel bi mooy assara. Atturaab ak assara, lan moo leen séparé, lan moo leen teqale ci maana? Atturaabu ak assara. Assara, sara. Atturaabu ak assara, sara. Boo xamee baatu sarwa niñ koy bindee, noonu la ñuy bindee assara. Ma sori ko. Ay, bismillah, soxna Maguette.
Aturaab mooy comme suuf si xusuba beeg yooyu. Suñ ko waxee loolu si asara moom mooy comme suuf si nii rek.
Ñoom ñaar ñëpp suuf lañ, waaye lan moo leen différencier, lan moo leen séparé? Turaab suuf lay firi, asara moom it suuf la, waaye am na lu leen séparé ci maana. Li leen séparé mooy, Cheikh, waxtu bi jeex na, tontu waaw. Ak turaab bu ñu ko waxee day wow, Suuf su wow lay doon. Bu ñu ne assara nag suuf su tooy lay doon. Loolu rek mooy seen différence ci maanaa. Tontuwu ko déedéet. Institut Al Azhar Markaz Xaadimu Rasul, Sëñ Fàllu Mbàkke, salaaj nee na mal farq bayna raxiba an wa raxiba fii? Bu ñu waxee ci arab raxiba an ak bu ñu waxee raxiba fii, lan mooy seen différence ñoom ñaar?
Bu ñu waxee raxiba fii mooy bëgg, bu dee an nag mooy bañ, contraire.
Macha Allah, tontu boobu leer na, tontu boobu leer na. Institut Cheikh Mouhamadul Bachir, Institut Cheikh Mouhamadul Bachir Ibrahima Sy, sa laaj mu ne mal farq bayna al jinaani wal janaan? Ñaari baat yooyu lan moo leen tàqale, al jinaan wal janaan?
Aljinaan mooy ajjana, aljanaan nag mooy ay xol.
Macha Allah, tontu boobu leer na. Al jinaan mooy àjjana ji nga xam ne ñun ñëpp fa lañ bëgg a dugg incha Allah bu ëllëgee. Al janaanu mooy firi xol. Muassasatul Afiya, sa ñetteelu laaj mu ne mal farq bayna al jinaasati wal janaasa? Muassasatul Afiya Ibrahima Bousso nee na mal farq bayna al jinaasa wal janaasa? Lan moo teqale diggante baatub jinaasa buñ ko maasee ci suuf ak bu ñu waxee baatub janaasa maas jiim gi ca kaw?
Bu dee aljanazatu mooy néew. Maal asaf.
Maal asaf, aljanaasatu noonu nga ko waxee noonu la, ab néew lay firi, mooy koor bi. Bu dee al jinaasa nag mooy liñ koy teg, cercueil bi, loolu la al jinaasa di firi. Kon loolu tontu boobu duñ ko ci jox dara, ndax sart yañ tënkoon yaakaar naa fàttewu leen ko, mooy tontu bu matut kenn doo ci joxe poñ, day mat sëkk. Soxna Maguette Niass, sa ñetteelu laaj ci siira la jëm. Ñetti laaj yi ñëw yépp kenn ku ci ne ci siira la jëm. Mu ne maa hiya al ghazwa allati qaala fiha as-sahabatu lan nughlaba al yawma min qilla? Am na benn xare boo xam ne ci xare yi Muhammad, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa def, saxaaba yi dañ caa wax ne ñun de tey kenn duñu gañe ngir néewaay. Ci ban ghazwa lañ waxee loolu?
Ghazwat Uhud.
Al asaf, ghazwatu Xunayn, wa yawma Xunaynin is ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'a. Ci ghazwatu Xunayn lañ doon waxee loolu. Centre Xaadimu Rasul Ndaam, Sëñ Fàllu Mbàkke, salaaj mu ne maa hiya sana allati waqaat fiha aksaru ghazawati rasuli sallallahu alayhi wa sallam? Ban at mooy bi nga xam ne li ëpp ci xeex yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def ci at moomu la am? Xam nañu yonente bi def na xeex yu baree bari, waaye am na at moo xam ne li ëpp ci xeex yi ci at moomu la am. Ban at la?
Mooy atum ñaareel bi ci gàddaay bi.
Tontu boobu wér na. Atum ñaareel bi ci gàddaay bi, li ëpp ci xeex yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam def ci la ko def, ndax def na ci lu mat juróom-ñetti xare ci menn at moomu. Institut Cheikh Mouhamadul Bachir, sa laaj mu ne maa hiya al ghazwa allati xadasat fiha xaadisatul ifk? Xew-xew bi nga xam ne ci lañ tuumaale sayyidatuna Aïcha, tuumaal ko ca jëf ju bon yooyu ñu ko ci tuumaaloon te mooy njaaloo. Ci ab xare la amoon, xare boo xam ne ba mu jeexee ci la xew-xew boobu amee. Ban xare la?
Tabuk.
Xaswatu Tabuk, maal asaf doonu ko. Xaswatu Banil Mustaliq lañ koy wax, am ñu koy tuddee xaswatu Banil Muraysiya. Ñaari tur yooyu dañ nga ko tuddee. Muassasatul Afiya Ibrahima Bousso, sa laaj mu ne maa hiya al ghazwa allati kaana rasulu sallallahu alayhi wa sallam yaqulu fiha sa yuhzamu al jam'u wa yuwalluuna dubur? Benn ay alquran la boo xam ne yonente bi mi ngi ko doon wax ci xare boobee ne tey day danañ leen gañe te danañ daw, danañ gañe yéefar yi te danañ daw. Loolu aaya alquran la, waaye ci biir xare boobu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ko doon wax. Fekk sunu borom wàccee na aaya bi lu jiitu xare bi.
Di annoncé ne bu xare bi amee jullit ñi ñooy gañe.
Xaswatu Xaybar.
Maal asaf, xaswatu Badrinil Kubra bi nga xam ne ci weeru koor la amee woon, ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon waxee loolu. Danañ leen gañe ñoom tey te ñoom ñëpp danañ daw. Kon tontuwul laaj boobu. Kon kenn ku ci nekk sa ñetti laaj jeex na ci laaj yi nga xam ne kenn ku ci ne yéen a ko jago woon. Laaj yi ñuy bëgg a joxe nag juróomi laaj la yoo xam ne yéen ñëpp ko bokk. Buñ ko laajee, ku njëkk yëkkati sa loxo yow la ñuy jox nga tontu. Ku njëkk yëkkati sa loxo. Lañ ca waxoon tamit sart yi leer na, mooy ku yëkkati sa loxo te laaj bi daanuwut dañ lay bàyyi nga tontu. Boo tontoo mu baax ñi jox la poñ, boo tontuwut lu baax ñi wàññi ci say poñ, ndax njëkkante gi nga njëkkante te laaj bi daanuwut. Loolu ngeen bàyyi ko xel kon balaa kenn yëkkati nga bàyyi ba laaj bi daanu. Laaj bi na ne: uskur isnayni min aqaaribi Cheikhil Xadim allazina rafaquhu inda talbiyatin li daawati amiri Ndar. Cheikhul Xadim bi, aywa, sëñ Fallou Ndiaye mi ngi leen xool ak ñi toog fii. Sëñ Fallou Mbacke, ah, sëñ Fallou Mbacke, waaw, kon mën naa tontu ndax laaj bi daanu na, xam na ko ci arab. Li may leeral mooy sëñ Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu biñ ko woowee mu war a wuy ji Ndar, mbooloo mu bari àndoon nañu ak moom, wax nañ ne juróom-ñeent ci lañ toll. Liñ ko laaj rek mooy mu tudd ci ñaar ñoo xam ne ci jege ñaale Cheikhul Xadim yi lañ bokk. Ñaar ñoo xam ne ñoo Cheikhul Xadim dañoo bokk ci wàllu askan, ñoo xam ne bokkoon nañ ca mbooloo moomee.
Sëñ Balla Coro.
Sëñ Balla Coro.
Mooy ci ay jege ñaaleem nga.
Waaw, jege ñaaleem kese lañ la laaj, nga tudd ci ñaar rek.
Sëñ Masamba.
Maal asaf, sëñ Balla Coro moom noonu la, ci ñi àndoon ak Seexul Xadim la bokk wuy ji tubaab bi. Dañuy xëccoo waa keneen ki yëkkati waat loxoom. Ku njëkk a yëkkati, aywa, ku njëkk a yëkkati. Kan moo njëkk a yëkkati? Màggat, aywa.
Maam Cerno.
Maal asaf, maam Cerno bokku ci woon. Ci ñaari ñi ci des. Kon daa mel ni xamuñ ko. Ah, aca mu assasul afiya.
Sëñ Mbàkke Buso.
Sëñ Mbàkke Buso, aca yow la ñuy diglu de.
Cheikh Ibra Fall.
Cheikh Ibra Fall, déedéet, loolu baaxut. Sëñ Mbàkke Buso moom ca la bokkoon, waaye Cheikh Ibrahima Fall nag bokku ca. Kon ñoom ñaar kenn lañ ci du jox poñ ndax tont kenn tontuwu ci tontu bu mat sëkk. Jege ñaale Seexul Xadim yi ñi ci àndoon mooy sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Balla Coro ak maam Seex Anta. Ñoom ñoo bokkoon ci jege ñaaleem yi àndoon ak moom bi muy wuy ju tubaab bi, ak ñeneen ñoo xamante ne bi xëy na jataay bi day gudd moo tax duñu leen mën a lim, wala ci lu gaaw mën nañoo wax, mën nañ caa tudd sëñ ma Bàññi Njaay, ca ña ca àndoon la bokk, sëñ Mouhamadou Lamine Gueye Firdawsi, sëñ Mouhamadou Lamine Gueye Baara Xari Fall ca la bokkoon, sëriñ Mamour Fall Ñang ak sëriñ Baye Gueye. Juróom-ñeenti ñi ñoo àndoon ak Seexul Xadim bi muy wuy ji Ndar. Ñaareelu laaj bi yéen ñëpp ko bokk ba léegi. Laaj bi dafay wax ne: ma huwa al gaz allati yatimu istixdaamuhu fi itfa il xariq? Ah, Maguette Niass, aywa Maguette.
Saani oxyde carbone.
Loolu mooy tontu bi. Saani oxyde carbone mooy matière bi wala liquide bi nga xam ne bu ñu bëggee fay lakk ci lañ koy fayee. Loolu wér na. Ñetteelu laaj bi nee na: ma huwa mabda'u jumhuriyatu Sénégal? Sénégal lan mooy principe bi nga xam ne moom la ñuy wax ne mooy république u Sénégal, te constitution bi moo ko définir, moo ko wax ci article premier bi? Sëñ Fallou Mbacké. Aha.
Xanaa mooy li ñuy wax naan un peuple, un but, une foi xanaa.
Déedéet. Keneen? Le principe de la République du Sénégal. Aca sëñ Ibrahima Sy.
Tasaawi.
Tasaawi.
Naam.
Égalité, déedéet. Aca muassasatul Afiya.
Teranga.
Teraanga, déedéet. Daa mel kenn tontu ko ci. Ah, aywa, ci ruq ba fële. Macha Allah, loolu mooy tontu bi ci arab, mooy xukmu shaabi bi shaabi li shaabi, donc gouvernement du peuple, par le peuple et pour le peuple. Loolu mooy principe la République du Sénégal.
Ngeen diglu bu baax. Kii dama ko fàtte jox, kii bi dama ko fàtte jox son bi. Dañ ko ah, mais am na ñaar ñaar, il faut mu kii ko. Demal wax ko mu préparé ko. Awlam bi bind ko doo boo ko waxee kii bind ko ni mu gaaw. Photo la, bii photo la. Aywa, demal jox ko ñaar yooyu rek ñu génneel mu gaaw. Bii mooy son. Xoolal bii, xoolal bu baax bii. Gis nga tur bi, son la, bii photo. Demal jox ko. Léegi dese ngeen ñaari laaj yoo xam ne ñu ngi jégalu, dañ ko war a génne ci technique bi comme nañ ko daa defee. Xëy na préparation bi moo tax ñu fàtte ko signaler waa technique bi, mais du ci yàq dara, dañuy continuer. Denc leen seen ñaari laaj yooyu, après ñi ñëwaat ci yéen ñëpp ko bokk. Mooy benn bi son lay doon, benn bi photo lay doon. Dañ leen di tegal benn son, ngeen diglu ko, wax ñu kan la. Beneen bi ci des, dañ leen di génneel benn photo, laaj leen ngeen wax ñu kan la. Mi ngi ñëw léegi incha allah. Ñi ngi jégalu bu baax, dañuy continuer. Jeex na, voilà. Waaw, kon de foofu danañ xaar tuuti, ndax buñ tontoo ñaar yooyu ci lañuy, wala ñu jël ko ci laaj ixtiyaat yi. Waaw, ñu jël ko ci asili ixtiyaat yi. Waaw, moo gën. Waaw, léegi amoon nañ laaj yu waajaloon ngir lu mel nii bu amee ñu man koo remplacer. Kon xam naa ne ci yooyu la ñuy jël rek lépp, photo yi ak son yi. Malheureusement yu neexoon la, ah jaayu sut. Waaw, voilà. Kon dañ koy lépp, photo yi ak son yi, malheureusement. Waaw, voilà, nañ ko naka bàyyi xel jawla sànni mi ngoog. Waaw koy, léegi am nañ fi ay laaj yuñ waajaloon ngir loolu. Kon waaye du doon photo nag. Laaj bi dafay wax ne: man min suyuxil muridina zaaru acheikh al Xadim fii Gabon? Sëñ Fallou.
Sëñ Modou Lo de Dagana de demoon na fa. Ak Maam Cheikh Anta demoon na fa it.
Sëñ Modou Lo Dagana ak
Maam Cheikh Anta it demoon na fa.
Ak maam Cheikh Anta.
Waaw.
Am na ku leen ñetteele wala?
Maanaam dañ koo tënk ci su yooxi tarixal muridiyya kese.
Defe naa li ñuy lim la, buñ ko dañoo wax ne bu dee lu ñuy lim la, bu limee li ëpp dañ koy jox genn wàllu poñ. Kon dañ lay jox genn wàllu poñ ndax ñett lañ ci kàngami murid yi ñi fekk yoon Seexul Xadim Gabon. Ki ci njëkk mooy sëñ Modou Lo Dagana. Ci anam bu metti la fa demee woon, wax nañ ne dafa dox ba mu fay dem fekk Seexul Xadim Gabon, ak maam Cheikh Anta moom it fekk na ko Gabon, ak sëriñ Fallou Fall doomi maam Cheikh Ibrahima Fall moom it fekk na sëriñ bi Gabon. Ñett ñooñu ñoo fekkoon sëriñ bi Gabon. Kon tudd na ñaari, nañ ko jox genn wàllu poñ. Benn moo ci des ci ngeen bokk. Maa hiya aqrabu kawkabin li shams?
Kaw kaw ga laaj da kaw kab.
Waaw, planétaire yi.
Bi gën a jege.
Planétaire yi bi ci gën a jege jant bi.
Otaarit.
Planète yi, pardon.
Planète.
Planète, waaw, yi ci gën a jege jant bi.
Bi gën a jege.
Benn planète bi gën a jege jant bi.
Ba tey otaarit.
Utaarid, voilà, loolu mooy tontu bi. Mooy Mercure. Mercure mooy gën a jege jant bi ci planète. Jeex na, voilà. Kon dañuy bàyyi ñi doon dajale poñ yi, ñu xool kan moo ci ëppale, kan moo ci gën a néewle. Ki gën a néewle mooy toog, may ñett ñi ñu demaat ci deuxième phase bi.
Kan moo ci jëkk am 10? Loolu la ñuy xool. Ki ci jëkk, ki ci jëkk, waaw, ki ci mujj am 10, waaw, ki ci mujj am 10.
Non, kii dama.
Waaw, macha Allah, mbokk yi, bienvenue à Mobile Center. Ñu ngi fii ci Touba angle 28, kër Serigne Abdoul Wadoud Mbacké. Macha Allah, téléphone bu garanti nga bëgg, téléphone de marque nga bëgg, tànn sa bu la neex la.
Ñett ñoo am 10 tolloo.
Xoolal iPhone, Huawei, Samsung, Infinix, mboolem marque téléphone yu mucc ayib yu xew ci jamono.
Sëñ Fallou Mbacké moom jàll na. Léegi dañuy daal di séparer yeneen ñaar ñi ci des.
Boo ñëwee Mobile Center, mbokk yi, fekk ko fa.
Ñett ñeneen ñett ñi ci des. Kon sëñ Fallou, laaj yi ñi bëgg a laaj bokkoo ci, da nga leen bàyyi ñoom ñett ñu tontu pour ñu mën a xam ku njëkk a tontu rek. Waaw.
Laaj bi mu ne man huwa awwalu man dawwana ilma usulil fiqhi? Maguette Niass. Ah, sëñ Fallou Ndiaye, sëñ Fallou Ndiaye mais moo ñu fi toogal, du ni ci yéen la ñuy déglu de. Sëñ Fallou Ndiaye moom moo ñu toogal foofu, moom la ñuy déglu.
Al imam Shafii.
Imaam Shafii moom moo njëkk bind ci usulul fiqhi. Ma indiwaat beneen pour yeneen ñaar ñi. Aywa, Maguette Niass jàll, léegi kenn ci des ñaar. Waaw, laaj bi diglu leen bu baax. Nee na maa huwa atwalu azmin fi jismil insaan? Ah, sëñ Ibrahima si, yax bi gën a gudd ci doomu aadama. Doomu aadama am na yax yu bari, waaye bi ban moo ci gën a guddul, ban la ci gën a guddule?
Al adud.
Kay kii dafa jaawale, génneel ma beneen bi. Dafa jaawale, génneel ma beneen fooy bu bokkul ak bii. Xam naa ne kii bee ko jàpp.
Waxaatal, waxal, waxal.
Al adud.
Déedéet, moom adud la wax, mooy përëg. Déedéet, përëg gënu cee gudd. Aca ki ci des.
Mooy yaxu lupp.
Yaxu Alfaxis, loolu mooy tontu bi.
Faxis.
Aha, alfaxis mooy pooj, yax bi ne foofu moo gën a gudd ci doomu aadama. Kon jeex na. Léegi wax leen ñu kan moo ci gën a néewlee poñ. Muy kon sëñ Ibrahima Bousso, mu assatul afiya, ñoo ngi lay ñaanal tawfiq beneen yoon incha allah. Ah,
Moo gañe waat.
Wax leen yéen ñaar. Ah,
Fal Ibrahima Si moo toog Bachir Bachir.
Kon ñett ñi fi des noonu la. Ah, wala dañuy dem ci jawla bi ci des. Baax na. Kon Ibrahima Si mu assasatu Cheikh Mahamadul Maadu Cheikh Mouhamadoul Bachir Daarul Minam, moom la ñuy ñaanal tawfiq beneen yoon incha allah. Ñi ci des kon mooy Maguette Niass, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak Markas Xaadimu Rasul Ndaam sëñ Fallou Mbàkke ak mu assasatul Afiya. Bu ko defee laaj yi nii lay tëddee, mooy kan moo ci ëppalee poñ. Ki ci ëppalee poñ dañ lay jox ñetti domaine, nga xool bu la ci neex nga tànn ca domaine booba, laaj yi jëm ci loolu lañ lay laaj. Fallou Mbàkke moo ëppalee poñ. Kon Fallou Mbàkke am nga fi ñetti domaine, ñetti majaalaat. Majaal bu njëkk bi ci alxuraan la jëm, bu fekkee moom nga tànn question yépp ci alxuraan lay jëm. Majaal bu ñaareel bi ci fiq la jëm, bu fekkee moom nga tànn moom it question yépp foofu lañ koy jëmale. Majaal bu ñaareel bi ci Sénégal, mooy sama réew Sénégal. Bu ñetteel bi, ñetti domaines yooyu boo ci tànn rek. Sëñ Fallou Mbàkke.
Alxuraan, alxuraan laa tànn.
Alxuraanul karim, macha allah. Bismillah, ñu diglu bu baax. Ñetti question yi yow rek yaa ko moom.
Dafa bari.
Laaj bi nee na maa maana arradifatu fi qawlihi taala yawma tarjufu rajifatu tatba'uha radifa? Arradifa lan lay firi fi sunu borom di waxee yawma tarjufu rajifatu tatba'uha radifa? Arradifatu lan lay firi?
Firi as-sayxa, as-sayxa.
Déedéet, keneen du ko jëlaat ni moom rek moo ko moom. Waaw, moom rek moo ko moom. As firiwut as arradifa li muy firi mooy an nafxa athaniya, mooy wàllu bëftu ñaareel bi. Loolu lay firi. Bu àdduna bi tukki, bu dañuy wal bëftu bi rek àdduna bi tukki, day am benn ak bu ñaareel. Arradifa loolu lay firi. Ñaareelu laaj bi nee na mal maqsuud bil aadiyaati fi qawlihi taala wal aadiyaati dabha?
Ay fas da lañ ci jublu, ay fas.
Ay fas, macha allah, fas yoo xam ne dañuy daw di nekk ci xare bi. Loolu lañ la ci loolu la sunu borom di giiñ ci saar boobu. Ñetteelu laaj bi mu ne mal maqsuud bil mutaraddiya fi qawlihi taala wal munxaniqatu wal mawquuzatu wal mutaraddiyatu wan natixatu? Al mutaraddiya lan lay firi foofu ci aaya bi?
Mooy boo xam ne dañ koo jam, dañ koo jam mu daanu.
Déedéet, loolu du tontu bi.
Almutaradiya mooy loo xam ne dafa nekk ca kaw am montagne daanu faatu. Loolu la ñu tuddee almutaradiya ci aaya boobu. Kon ñetti laaj, sa ñetti laaj jeex na. Ñii noté nañ ko bàyyi xel bu baax. Yaakaar naa benn rek la ci tontu ci ñetti laajam. Yéen ñaar ñi ci des, kan moo ci ëppalee poñ ci ñoom ñaar? Maguette Niass moo ci tege. Kon Maguette, yow ci ñaari domaines yi rek nga am, mooy lu jëm ci wàllu fiqh ak lu jëm ci sama réew Sénégal. Ñaar yooyu bu la ci neex nga tànn, ñu laaj la laaj yu ci jëm.
Sénégal.
Sénégal, sama réew Sénégal. Laaj bi ci njëkk nee na ci jamonoy ban président ci président France yi ci la Sénégal am indépendance? Jamonoy kan ci président France yi ci la Sénégal am indépendance?
Asaf teewlu ma.
Maal asaf. Jamonoy général Charles de Gaulle. Voilà, Charles de Gaulle moom moo jox Sénégal indépendance. Ñaareelu laaj bi màggat mu ne ñaata premier ministre yu jigéen la Sénégal masa am ci ba Sénégal nekkee amee indépendance ak léegi? Ñaata premier ministre yu jigéen la am ak ñooy ñan? Nga wax ñu ñaata la ak ñan lañ.
Maam kii Mimi Touré si la woon ak maam Madior Pouy.
Mimi Touré ak Mame Madior Mame Madior Boye.
Pouy. Boy.
Mame Madior Boye Puy la wax nag de. Yéen ñi àtte baax na. Aywa, nee nañ baax na, dañ ko koy jégal. Mame Madior Boye. Acca, ñetteelu laaj bi màggat nee na Sénégal ñaata université publique la am? Ñaata université publique la Sénégal am?
Ñett.
Ñett maal asaf. Fi ne nii xaw naa takku de, macha allah. Ah, juróom ñaar. Ah, juróom ñaar. Waxal. Si Anta Diop, Assane Seck bu Bambey, ah, Gaston Berger Saint-Louis. Bambey mooy Assane Seck, wax nga ko. Ziguinchor mooy kan? Alioune Diop. Alioune Diop mooy Bambey, pardon. Assane Seck mooy Ziguinchor. Iba Der Thiam bu Thiès. Aha. Amadou Mokhtar Mbow bu Diamniadio. Ah, ak bu Sine Saloum bu Cheikh Ibrahima Niass. Voilà, dolli ci benn rek mooy université virtuelle, mu moo ko juróom-ñetteel rek, parce que université la boo xam ne léegi existé na. Kon mën nañoo wax juróom-ñetti université publique am na Sénégal. Loolu mooy tontu bi. Kon muassasatul Afiya, yow benn rek moo la dese, amoo choix, mooy lu jëm ci wàllu fiqh. Diglul bu baax. Nee na ñan lañ war a jox asakay muurum koor? Asakay muurum koor ñan lañ ko war a jox? Nañ diglu bu baax ñi ci gannaaw.
Asakay murum koor dinañ ko jox faqiir, dinañ ko jox miskin, dinañ ko jox kuñ bëgg a miin loo xolam.
Waaw, demal, yow lay diglu. Waaw.
Déedéet, faqiir rek lañ ko jox ak miskin.
Ci ñaar yooyu nga mujj nga yooyu nga jàpp ñaar yooyu. Voilà, loolu moo wér, ñaar yooyu kese lañ koy jox. Ña ca des juróom-ñett ñi alxuraan tuddoo ne dañ leen di jox asakay alal, ñooña ñaar ñi rek lañ ci settee jox leen asakay muurum koor. Ñi ci des ñëpp kenn waru leen a jox asakay muurum koor lu may ñu nekk faqir wala ñu nekk miskin. Kon tontu bi jub na. Laaju ñaareel bi nee na fase sa soxna wut seere, lan mooy arteem ci lislaam? Booy fase sa soxna nga wutal ko seere, ban àtte la yor ci lislaam?
Waajib la.
Waajib la maal asaf, du warut, dañ ko sopp rek. Àtteem dañ ko sopp waaye du lu war, ndax boo ko defoon te kenn seere wu ko tamit day wëy. Ñetteelu question bi te moo ci mujj, nee na ci yan situation la jullik imaam mën a yàqu te jullik maamum yi du ñu yàqu? Imaam julle mën naa yàqu ba noppi julli maamum yi du ñu yàqu.
Waaye nag ci ay situation yoo yu ñu limité, yu dul ñaar yu dul yooya rek, bu julli imaam yàqoo, julli maamum yi day yàqu. Yooyu yenn situation lay doon.
Buñ demee ba jëmmi jamono, imaam bi xam ne bu muy julli amutoon njàpp wala amoon na sart yu ko manqué ci julli gi, te ñam jiite woon mënta delluwaat ci ñëpp, ñam jiite woon ñooñu seen julli du yàqu.
Bu mottali. Aywa demal, wala noppi nga.
Su fekkee ni tamit imaam bi dafa tojle ci biir julli gi, daal di wut ko wuutal, su boobaa moom julleem dina yàqu, waaye julli maamum yi duñu yàqu.
Macha allah, loolu mooy tontu bi mat na sëkk. Ñaari situation yooyu rek la, mooy mu fàttali ko ne bi muy dugg ci julli gi laabut, amoon nam toj, wala ci biir julli gi sax laka lay puusante am toj, waaye mu gaaw jiital kenn génn, bu boobaa julleem moo yàqu, mais ñi ci des seen julli du yàqu. Kon yaakaar naa ñetti laaj yooyu mat na, tontu na ñaar yu njëkk yi, bi la tontuwul. Kon li ngeen li ñuy def mooy ñu xool ci ku ci ëppale poñ, ku ci gën a néewlee poñ, bu ko defee ñu ñaanal ko tawfiq. Ñaar ñi ci des nag ñoom ñu teqale leen ci laaj yi di ñëw mu gaaw. Ayo bismillah akan.
Ibrahima Bousso moom jàll na, waaye Fallou Mbacke Maguette Niass ñoo toll seen dëkk.
Fallu Mbàkke ak Maguette Niass dañoo tolloo, kon foog ñu amaat ay laaj yu leen teqale. Ñoom daa mel ni laaj yi ñu waajaloon yéen a ngi koy bëgg a jeexal de. Aywa, dese nañ fi dara, ngeen diglu bu baax. Maguette Niass ak Fallou Mbàkke, diglu leen baax, ku njëkk a tontu rek tontu bu wér, ki ci des ñu ñaanal ko. Nee na manil la si kan moo taalif Saadatu Tullaab bi nga xam ne dañ kan sëñ Fallou?
Saadatu Tullaab ban?
Laaj bi kay du daanu ndax yëkkati nga sa loxo ba noppi, da ngay tontu. Boo tontu nag dañuy wàññi say poñ, dañuy appliquer loi ba. Loolu moom bàyyi ko xel. Danañ la wàññil ñaata? Juróom la ñu waxoon wala fukk? Lu loi bi waxoon.
Moo ne ñun ñaar ñëpp yëkkatee ndoor. Dañuy wàññi ko, dañuy wàññi.
Aca nañ dal, nañ dal, nañ dal, nañ ànd ak dal, nañ ànd ak dal. Akam yi nañ wax mu gaaw. Ah, ma àggale kee tontu. Voilà, ñi àtte nee nañ ma àggale laaj bi, bu ko defee màggat tontu, ndax moom dafa defut li ñu waxoon. Laaj bi daf ne am na Saadatu Tullaab, dafa am ku ko saraa tuddee ko Fathul Wahab fi shar'i Saadati Tullaab.
Abu Madian Souhaïbou Thiaw.
Voilà, mi ko Abu Madian Souhaïbou Thiaw moom moo ko saraa. Ah, mi ngi fi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di rafetlu liggéeyam ak jàppam gi muy jàpp ci neexal yi jox xale yi seen rabita bi. Macha allah, liggéey bu am solo lay def. Abu Madiana Souhaïbou Thiaw moom moo taalif, moo saraa Saadatu Tullaab. Saraa bu am solo la boo xam ne yéen xale yi war ngeen koo xam di ko liir, ndax ren moom lañ leen tànnaloon, moom Saadatu Tullaab. Kon kan mooy toog? Sëñ Fallou Mbacke, ñu ngi lay ñaanal tawfiq, incha allah beneen yoon sunu borom defal la tawfiq. Léegi kon Maguette Niass ak Muassasatul Afiya ñoo ci des. Ñi diglu bu baax. Maguette, am nga ñaari question ci étape bu njëkk bi. Muassasatul Afiya yow it am nga ñaari question. Bu ngeen noppee ngeen am ñetti question yoo xam ne yéen a ko bokk. Bu ko defee jongante bi daal di jeex. Maguette, laaj bi dafay wax ne dama lay tuddal ay téere, tuddal la ay taalifkat yu bari. Bu ko defee téere yi danga may wax, téere bu ci ne danga may wax koo ko taalif. Nañ ko wutal bic ak feuille mu gaaw tuuti, bu ko jegee. Voilà, nga bind mu gaaw. Da ngay bind turu téere yi ba noppi. Téere bi ci njëkk mooy Tahaafutu Tahaafut, Tahaafutu Tahaafut. Bi ci tege Tahaafutul Falaasifa. Bi ci tege mooy Tabaqaatul Mufassirin. Loolu mooy téere yi. Taalifkat yi mi ngi nii: at Tabari bind ko, Ibnu Rushd boo noppee nga bind ko, ak Ibnul Jinni boo noppee nga bind ko, ak imam Suyuti ak Abu Hamid al Ghazali. Ñetti téere yooyu ngay tànn ci taalifkat yooyu, benn bu ci ne ku ko taalif nga wax ñu ko mu gaaw. Tahaafutu tahaafut, tahaafutul falasifa ak tabaqaatul mufassirin. Taalifkat yi wax nañ ko: at-Tabari, Ibnu Rushd, Ibnul Jinni, imam Suyuti ak imam al Ghazali. Ñetti téere la nga tànn ci ñooñu. Am nga fi juróomi tur, ñett rek lañ fi soxla.
Tahafutul falasifa. Imam Ghazali.
Imam Ghazali.
Tabaqaatul mufassirin. At-Tabari. Tahafut Ibn Rushd.
Ma al asaf, benn benn la ci échappé. Tabaqaatul mufassirina, Tabari defu ko, imam Suyuti moo ko def. Imam Suyuti moo ko def. Foofu dañuy appliquer la ñu waxoon. Ah aywa, 5 lay am, mi ngoog, am na 5 poñ. Mu assatul afiya, diglul yow it wala màggat des na benn. Màggat, laaj bi nee na añ jël kii ba noppi. Ah, lu mel noonu la. Yow it jëlal sa bic ak fooy, abal ko màggat. Jëlal turu téere yi: Aljaamiu li ahkaamil quran ak al Ummu, téere bu tudd al Ummu, ak téere bu tudd al qaanuun. Al qaanuun. Am nga fi ñeenti taalifkat: am nga fi imam Shafii, am nga fi Ibnu Sina, am nga fi Ibnu Arabi, am nga fi al Qurtubi. Benn bu ci nekk waxal ku ko taalif mu gaaw. Al jaamiu li ahkaamil quran ak al Ummu ak al qaanuun. Ibnu Sina nga fi am, Ibnu Arabi ak al Qurtubi ak imam Shafii mi ngoog. Ibnu Sina ak imam Shafii ak Ibnu Arabi ak al Qurtubi.
Bu dee al Ummu, al imaamu Shafii. Bu dee al jaamiu li ahkaamil quran, Ibnu Sina. Bu dee al qaanuun, al Qurtubi.
Ma al asaf, daf ko baaxul. Ah, baaxul waa, daf ko da ko renversé. Al qaanuun Ibnu Sina moo ko moom, al jaamiu li ahkaamil quran Qurtubi moom ko, al Umm imam Shafii taalif ko.
Benn bi rek la baax, benn bi rek moo baax.
Ñett la moo tax, ñett la.
Kee ñaar la tontu, kii kenn.
Loolu la loi bi la ñuy appliquer rek. Benn la tontu te ñett la. Bu fekkoon ñaar la, ci lañ koy soog di joxe juróomi poñ. Màggat, sa laaj nee na Sénégal ban at la tàmbalee organiser élection présidentielle? Dañ lay jox ñetti date, nga wax ñu ci benn: 1957, 1963, 1968. Ñetti date yooyu, ban la ci Sénégal organiser première élection présidentielle?
1963.
1963 boobu moo baax. Ci la Sénégal njëkk a organiser élection présidentielle, président Senghor gagné ko. Mu astatul afiya, sa laaj nee na Sénégal ñaata yoon la organiser élection législative? Waaw, moom it am nga fi ñett, am nga fi ñett. Ndax 17 la, ndax 13 la, ndax 15 la? Ndax 17 fois la organiser élection législative, wala ndax 15 fois la ko organiser, wala 13 fois?
Sénégal 15 fois la organisé élection législative.
Maal asaf, 13, voilà, ci 13e législature lañ nekk, 13e bi, kon fukki yoon ak ñett. Kon seeni laaj yi ngeen jagoo woon jeex na. Ñetti laaj yi yéen ñett ak a bokk, diglu leen ko bu baax. Malheureusement yi bi ñëwaat na, wutal ma bi question bi ma ko remplacé, moom it joxuma ko woon, wutal ma ko waaw, wutal ma ko gaaw, xam nga foofu yenn, voilà, gardeel wax. Yéen ñaar yéen a bokk question yi, ku njëkk yëkkate sa loxo. Sëñ Fallou, bàyyi leen xel bu baax. Laaj bi nee na fan la Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu taalifee téere bi mu tuddee Saadatu Tullaab, nga xam ne moom lañ tànnoon ren doon ci laaj xale yi, muy jàngale wàllu grammaire. Fan la ko Cheikhul Khadim taalifee? Magat.
Mbàkke Bawol.
Aca.
Mbàkke Kajoor.
Oh, ma al asaf. Aha, Mauritanie, voilà. Pourtant barki keroog bi ngeen def final bi fii ci Mutuni rek wax nañ ko ngir fàttali, dañ ko doon indiwaat ngir xool ba xam yéenay bàyyi xel wala déet. Ma al asaf, Mauritanie la ko taalifee. Ñaareelu laaj bi nee na yan président ci réewu Afrique yi wala ci réewu àdduna bi yépp, yan président ñoo mës a ñëw Touba siyaare si ko? Am na ay président yoo xam ne déplacé wu nañ ñëw ba Touba def fi visite. Bindal ma ko fi, bindal ma ko, damay jaxase, bindal ma ko. Nañ diglu bu baax. Aca, alafia dafa yëkkati loxoom.
Bu dee réew yi nga xam ne ay buur ñoo fay am, da ci bokk wala?
Ay président rek la ñuy wax, président.
Ci àdduna bi.
Àdduna bi yépp kay.
Léopold Sédar Senghor.
Aywa.
Abdou Diouf.
Sénégal, réew président Sénégal moom bokku ci, parce que kooku moom day ñëw Touba lu bari. Foofu taxul ñuy wax, dañoo ñoo ngi jégalu, bàyyi leen wax ji tuuti, xëy na dañoo waroon gën a préciser, ñoo ngi jégalu foofu. Sénégal bokku ci, Sénégal bokku ci. Heure bi jeex na, voilà.
Yahya Jammeh.
Yahya Jammeh mos na ñëw Touba. Voilà, tontu bi mooy Omar Bongo bu Gabon ñëw na Touba siyaare si ko, ak Mobutu bu Zaïre moom it ñëw na Touba siyaare si ko, ak président Rafsanjani bu Iran, ak Sékou Touré aussi ñëw na Sénégal. Kon ñeenti président yooyu ñooy ñi nga xam ne mas nañoo déplacé wu ñëw visiter Touba. Sékou Touré bu Guinée. Voilà. Laaj bi nga xam ne moo ko ñetteel nee na kii nga xam ne moom lañ tuddee bis bii tey mooy Cheikh Mouhamadul Mahmoud Niang, kan mooy waajuram wu góor? Ayow al afiya.
Sëñ Afe Ñang.
Sëriñ Afiya Ñang, macha allah, Cheikh Sëriñ Afiya Ñang mooy waajuram bu góor. Kon laaj yi jeex na. Léegi ñi yor poñ yi nañ ñu wax kan moo ci ëppale. Ki ëppale moom moo daal di jël raw gàddu gi. Ñu leen di sant bu baax, di jéggalu bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ah Maguette.
Waaw, ñu bàyyi xel tuuti rek, bu ñu noppee ñu teg benn reportage bu gàtt, mën ngeen ko seetaan ci écran yi fii, boo xam ne 2 minutes la, boo xam ne dafa jëm ci ki ñu tuddee bis bi tey muy Cheikh Mouhamadul Mahmoud Niang, ñu bàyyi ko xel.
Bismillah. Salaamaaleykum. Waaw.
Baax na, baax na, li ñu amoon dañ ko remplacer, ne ko dañ ko remplacer. Ah, dafa ko, waaw, d'accord, continue.
Programme.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñuy ziar ñëpp di rafetlu lu baax liggéey bi, macha allahu taala. Kon juróom ñeenti école yi nga xam ne ñoo fi teewoon: soxna Maguette Niass, sëñ Fallou Mbacke, sëñ Ibrahima Sy, sëñ Ibrahima Bousso, jaw la waaw guy mbind ndaam, Al Bachir, Al Afia. Jaw la ula bi gis nañ ne sëñ Ibrahima Sy moom lañu éliminé woon. Deuxième tour bi sëñ Fallou Mbacke, soxna Maguette Niass, sëñ Ibrahima Bousso. Gis nañ ne foofu sëñ Fallou Mbacke ndaam moo toogoon, mu desoon Maguette Niass ak Ibrahima Bousso. Sëñ Ibrahima Bousso am na 10 points, soxna Maguette Niass am na 15 points. Kon day mel ni batalul musabaqaat ah guy mbind kon mu ngi jóge ci école Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacke mi nga xam ne teew na. Ñu ngi ndokkeel bu baax a baax soxna Maguette Niass, di ndokkeel mudiram di teew di Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacke, di leen ñaanal Yàlla may leen yeneen ndam yu gën a yaatu. Nga xam ne xam-xam moo am ndam, ndax lépp ci dëkk bi la, te it jongante xam-xam tubaarkàlla noonu rek la demee. Ah, day mel ni soxna yi kon def nañ ko al xawma xawaama gi fu muy féete. Pour la première fois ci taarix musabaqat maktab bi, jigéen a ngi soog a jël ndam. Ñu koy ndokkeel bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Voilà, kon sëriñ modérateur mën na continuer parole yi le temps que techniciens yi di pare, ñu continuer parole yi incha allah. Ñu ngi leen di santaat bu baax a baax, di encourager école yëpp, di leen bàyyiloo xel jongante bi bu baax, xam ne daara ji seen daara la, ñuy gën a ànd yar ak teggin rek bu ñu fiy ñëw, waaye ngeen xam ne seen kër la. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoo jël kii bi seeni neexal ma nga nale, muy neexal yu am solo yoo xam ne ren sëñ Moustapha def na ci liggéey bu am solo ngir bëgg mu gën a yokku, ba gis ngeen partenaires yi mu wut ba ñu wutal ko neexal yu am solo yii. Kon loolu tamit ñu ngi ko ci sant bu baax moom sëñ Moustapha, di ko ñaanal sunu borom gën koo dëgëral, lépp ngir encourager xale yi ngir ñu gën a fonk njàng mi. Kon sëñ modérateur mën ngaa continuer parole yi ba techniciens yi di pare. Ñoo ngi dalal bu baax a baax sëriñ Cheikh Abdou Mbacké, mam soxna Bali, mam soxna Maymuna al Suxra bu Cheikhul Khadim radiyallahu taala anha, ak inspecteur sëriñ Muntaxa Jatara, moom it ñoo ngi koy dalal bu baax ci jataay bi. Sëriñ modérateur, bismillah.
Jërëjëf, kon ñu wéyal jataay bi rek incha allah niñ ko tàmbalee woon. Dañuy jox kàddu gi ki nga xam ne mooy wax ci turu mboolem invité yi, maanaam ñi nga xam ne dañoo teew ci jataay bi. Monsieur Balay doon bàyyee ko IEF bu Mbàkke, xam naa moom la ñuy jox kàddu gi mu wax ci turu mboolem ñi nga xam ne ni invité nañ leen fii ci jataay bi. Kon bismillah.
Dañ ko mujj remplacer question yooyu. Ah, d'accord.
Ak ay
Sëriñ Mouhamadul Mamoun Ñang mu ngi gane àdduna ci weeru Rabiul Awal atum 1345, dëppook octobre. Sëriñ Mouhamadul Mamoun Ñang, Sëriñ Mouhamadul Mamoun Ñang mu ngi gane àdduna ci weeru Rabiul Awal atum 1345, dëppook octobre 1926. Aw turam Sëriñ Tuuba moo ko joxe. Way juróom wu góor mu ngi tudd Sëriñ Afiye Ñang, mi taawub soxna Awa Buso, mi way juru Cheikh Mouhamadul Fadal mi nekkoon ñaareelu xalifa Cheikhul Xadim diggante 1945 ba 1968. Way juróom wu jigéen mu ngi tudd soxna Aminatu Mbàkke bintu Mamor Jaara mi magu sëriñ bu mag bi, nga xam ne soxna Aminatu Kanni mooy rakki soxna Fatimatu Kanni mi taawub Mamor Jaara. Sëriñ Mouhamadul Mamoun Ñang am na ñaari mag, ñu gën leen a xam ci sëriñ Mouhamadou Ñang mi wayju sëriñ Afiye Ñang mi waxtaan ci jumaa ji, ak sëñ Xaamidu Ñang, kooku moom jot fi am njaboot.
Waaye am na seen beneen rakk bu jigéen bu tudd soxna Buso Ñang. Sëriñ Masamba Mbàkke moo ko dalal jàng, waaye jànge na it ci loxol baayam sëriñ Afee Ñang. Mu ngi wàcce nag ci loxol magam sëriñ Buso Imam mi nga xam ne ni mooy doomi soxna Faati Kanni. Ci atum 1945 la laxas dem njaareem ci daaray sëriñ Mouhamadou Dem, jànge fa xam-xam lu mel ni tawxiid, tasawuf, naxu ak yu ni mel. Diggante 1951 1952 ci la dellu si Touba, doon boroom xam-xam, doon fóore ju mag, daan jàngale it nag. Sëriñ Mouhamadou Mamoun Niang ku bëggoon xam-xam la. Waaye ci atum 1954 amoon yéene tàbbi ci université bu mag boobu nekk Misra, ñu gën ko xam ci Égypte, ñu tudde ko Al Azhar Sharif. Tax na mu sóobu jaar fu mel ni Mali, Côte d'Ivoire, Ghana, Nigéria, Tchad ba teere ji Soudan. Foofe fa la bindee ab lettre ki nga xam ne moo fi nekkoon Cheikhul Azhar, ñu gën koo xam ci sëñ Abdourahman Taj rahimahullah. Ci la bindee lettre Cheikh Abdourahman Tajuddin rahimahullah, sàkku ci moom bursu ngir tàbbi ci université bu mag boobu ñuy wax Al Azhar. Cheikh Abdourahman Tajuddin tontu na ko, nangul ko ne dinañ ko may bursu pour mu tàbbi ci université bi. Waaye mu amoon ay jafe-jafe, ndax xam ngeen conflit bi amoon ci diggante réewi francophone yi ak réewi anglophone yi. Loolu indi woon na ay jafe-jafe ba moo indi gàllankoor ba tax loolu mujjul sotti. Waaye ci atum 1957 way juróom wii di Cheikh Mouhamadul Fadal te doon xalifa général kullu murit daal di koy yónnee ngir mu ñibbisi. Ci la daal di ñibbisee nag ci Sénégal 27 juin 1957. Ci la Cheikh Mouhamadul Fadil sàkku ci moom ngir mu toog fi wetam di ko jàppale ci mu doon secrétaire am. Ci atum 1958 tukki na dem Jérusalem, mu aji Makka 1958. Teewal na yoonu murit ci ay mission yu bari yoo xam ne ni xadratul xadim yi ñoo koy yebal. La ca njëkk moom mooy congrès bu mag boobu nga xam ne ni moo amoon foofu ci Libye ci diggante 13 ba 25 juillet atum 1979. Tamit diggante 30 ba 7 juillet 1979 teewal na it yoonu murit journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba bi ñu doon amal foofee ca Paris ca UNESCO. Teewal na fa yoonu murit ànd ak délégation bu kawe kawe. Teewaat na it ci 1981. Tukki yi mu tukki mëneesu ko lim, xajul ci jataay bi, ndax xam ngeen ne jataayu tënk rek la, waaye lii lennal rek ci luñ jukkee ci tukki yi nga xam ne ni tukki na ko ngir liggéeyal xadratul xadimiya. Dundam gépp mu jox ko lislaam, jox ko yoonu murit, liggéeyal Sëñ Tuubaa ci doomam yi, ci xilaafaam yi. Kon mën na noo wax ne ñeenti xalifa yi Sëñ Tuubaa yi fi jaar yépp doon ay doomam, ba ci ki ci mujj di Sëñ Saaliw, moom moo nekkoon seen secrétaire, doon leen taxaw ci lépp loo xam ne ni mu ngi jëm mbindum arab. Te xam ngeen ne diine daanaka lépp ñu ngi ko tabax ci làkku arab, kon day doon lu am solo loo xam ne nii ab taxawaayam dafa mënu woon a ñàkk. Mel na ni nag Sëñ Tuubaa moom mooy waajal ak njabootam ñi nga xam ne ñoo ko war a taxawu ci lim mënta ñàkk. Taalif na ay téere, bind na ay article ci ay téere yu mel ni al ummatu sénégaliya, bind na ci ay article ba tàyyi, daan jàngale, di wesaare njàngalem Sëñ Tuubaa ak di ko xamle.